Baada auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli allahumma ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Mbokk jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyoo te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku si yéen. Tabaarakallaahu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy safoo TV Junudullah, di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku si yéen. Ngeen xam ne yéen a ngi, maanaam yéen a mën a may seen bi doole, comme ni ko kilifa gi di waxee, yal na Yàlla dem ba def ko télé, te télé boobu bu ñëwee tamit njëriñu askan wi la, ndax TV Junudullah tabaarakallaahu nekkalu fi dara lu dul askan wi, mbokk jullit yi kese la fi nekkal. Kon ngeen jàppee ko noonu tabaarakallaahu, ñu continuer abonné tey j'aime, te xam ne loolu moo ko mën a may doole. Baada ginnaaw loolu nag dañuy fas yéene am benn plateau nag tabaarakallaahu tey bu doy doy waar, ndax li ñuy wax war a waxtaanee mooy mu nekk alquran. Waaw, ku ne alquran nag tabaarakallaahu xam ne am na ay ngëneel yu yaatoo yaatu. Léegi yooyu nag tabaarakallaahu lañ bëggoon a tey leeral si, incha allah ñu leeral si lenn ci ngëneel yooyu ba nga xam ne tabaarakallaahu jaamu Yàlla yi danañ ko mën a déglu. Kon ginnaaw loolu ñu ngi nuyu sunu invité muy Mouhamed Diouf, di Ibrahima Diouf, di Abdoulaye Ngom. Ci gàttal, ci tënk rek incha allah, pour bañ a guddal. Tabaarakallahu kenn ku jël rek da ngeen ko xam. Tabaarakallah. Kon ginnaaw loolu dañuy nuyu Seydi Mouhamed Diouf. Waaye ginnaaw loolu nag, balaa ñu koo jox, dañ leen di fàttalil bés bu mag, waaye bés bu rëy, muy la 14 janvier, nga xam ne waa Daara Mame Modou Diouf ñoo ko aye. Tabaarakallahu. Kon bés boobu la ñu jëm, moo tax ñu war a waxtaanee ci ngëneel yi di ngëneelu alquran. Te bés boobu nag tabaarakallahu mbokk mi incha allah dina ci leeral lenn ak mbokk yi. Tabaarakallah, mbokk ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, Baye Laye Dieng, ñu ngi lay fay nuyoo. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah rek, ñu ngi lay nuyu. Waaye di nuyu bépp jullit, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy suñu wasila, di suñu sëriñ, def ci ñun li nga xam ne moo nekk ci ñun, te mooy Maulana Mamadou Diouf. Comme ni Baye Laye waxee rek, le 14 janvier moom ñu ngi koy yëgal ñëpp. Waaye ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, Seydi Baye Laye Dieng.
Alhamdulillah, tabaarakallaahu. Kon xëy na dañuy jàll ci beneen mbokk balaa ñoo dugg ci liggéey bi. Mbokk, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la wax nga nuyonte ak mbokk yi incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdoulahi Dieng, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ko delloo. Ñu ngi nuyu mboolem téléspectateur boo nga xam ne yaa ngi toog fii. Suñu ñaari invité Mouhamadou Diouf ak Ibrahima Diouf. Di nuyu suñu sang ba Mouhamadul Amin Diouf, nga xam ne lépp lu nekk ci ñun rek moom moo ko ci def. Incha allahu ñu jëm ci bis bu màgg nag, muy le 14 janvier. Ñu ngi ci yow mboolem ko ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maanaam thème bi tey mooy lan mooy ci wàllu alquran, ci lañ ko bëgg a wax. Incha allahu dana leer ci kanam bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
Tabaarakallah, alhamdulillah, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax. Kon xëy na ñu jàll ci mbokk mi mu nuyonte ak gaa yi, ñu dugg ci liggéey bi. Mbokk, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi salawaatullahi alayhi, ñu ngi lay di delloo nuyoo Baye Laye Dieng, waaye di nuyu mboolem ku ñu bokkal plateau bi incha allahu taala. Te itam di leen di yëgal bis bu rëy, mooy le 14 janvier. Di ci woo ñëpp, di ci woo képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu yëg ne daal maanaam woote Yàlla la. Yàlla moo woote, alquran moo woote. Kon ñëpp nañ daw ñëw wuyu si ko, ñëw wuyu si woote Yàlla, ñëw wuyu si woote alquran. Kon ñu leen di nuyu, di leen ziyaare.
Macha allah.
Incha allahu.
Alhamdulillah, tabaarakallah. Kon tabaarakallahu, ba ginnaaw bañ la delloo nuyoo, waaw kay, di leen ziyaara bu baax. Alhamdulillah, di bëgg a dugg nag ci liggéey bi.
Liggéey bi nag du dara lu dul maanaam ngëneelu alquran. Tabaarakallah, sang bi, ku xam alquran xam ne lu màgg màgg la. Alquran nekk loo xam ne tabaarakallahu kado bu la bu riis a riis, maanaam ñu joxoon ko ngën ji yónneen, waaye ngën ji mbindeef. Tabaarakallahu, kon ci loolu lañ bëgg a waxtaanee. Kon lu mat a waxtaanee la, waaye ñu bëggoon maanaam nga leeralal ñu lenn ci ngëneelu alquran.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon. Baye Laye Dieng, question bi am na solo, muy ngëneelu alquran. Ngëneelu alquran moom maanaam dafa yaatu. La Muhammadul Busayri waxoon rek ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy wax ci alquran. Nee na ayal wara fahma maanaahu, mooy nit ñi ñëpp lottu nañ ci xam kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye naka noonu tamit la ñu lottee ci mën a wax ci ngëneelu alquran ba mu jeex. Wante nag dinañ ci souligner ay yenn point rek wala yenn phrase pour nit ñi mën a xam lan mooy ngëneelu alquran. Ngëneelu alquran ci gàttal buñ la koy tënkal, alquran dafa nekk téere boo xam ne ma faratna fil kitaabi min shay. Loolu rek dana leen ngëneelu alquran, téere boo xam ne nii bàyyiwut dara. Lépp loo xam ne nii yaa ngi ko doon séentu ci Tawraat wala ci injil wala ci zabuur, lépp boo ñëwee fekk ko ci biir alquran. Téere boobu nga xam ne biñ koy wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekkoon na fi ay téere, mooy téere yi ma la tuddal sànq, mu folli leen. Lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam am, alquran moom moo ci gën a rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom moo gën ci yónneen, waaye moojizaam ya lu muy rëy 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 rëy, alquran moom moo ci gën a rëy. Alquran law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Kon loolu rek dana ngëneel alquran. Mooy nee nañ bu fekkonte ne alquran dañ ko doon wàccee ci doj, da ngay gis ne doj bi dafay xar ngir diisaayu alquran, waaye tamit ngir ragal, waaye toroxlul allahu subhanahu wa taala. Kon al téere bu diisee noonu nga xam ne ci jëmm doomu aadama rek la xej, téere boobu amul benn téere bu mel ni moom. Loolu moo tax Yàlla wax ci moom loolu. Kon alquran daal buñ la koy tënkal, mooy mbooleem téere yi ñu wàccee ci yonent yi bari na, dañ cey tudd Tawraat ak injil ak zabur rek, alquran moom moo ci gën a rëy. Mbooleem mujizaat yi lu ñuy bari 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 ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alquran moo ci gën a riche, moo ci gën a rëy, moo ci ëpp daraja. Bàyyi lay jëm.
Tabaarakallaahu, tabaarakallah. Kon ñu dégg ne maanaam comme ni nga ko leeralee, alquran mooy kado bi nga xam ne moo gën a rëy, te lépp loo xam ne jox nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran moo ci gën a rëy. Ñu yëg ne yéen a ngi woote benn bés, mooy waa Daara Mame Modou Diouf. Ñuy woote benn bés le 14 janvier, yaakaar na le 14 janvier. Le 14 janvier boobu mu nekk bésu lan? Ndax bésu maam ngeen koy woote, wala bésu doomu soxna, wala bésu lan la?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Le 14 janvier nag dafa nekk bés boo xam ne nii yàgg nañ ko woote. Maanaam yàgg nañoo woote ay bés ba yegg si ci 2023 bi. Depuis 2011 lañ commencé woon di woote li nga xam ne mooy édition conférence yi ñuy def. Depuis 2011 ba 2023 bi nag dafa nekk bi nga xam ne moom moo mujj ci li ñu fekkee gum, te mooy le 14 janvier, muy dimanche tey bi bu dellu see. Li tax ñu koy woote nag lenn la, mooy dañ kiy woote ngir yëkkati alquran, waaye dañ koy woote ngir wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dañ koy woote ngir dund xadis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan al ulamaau warasatul anbiya, nga xam ne borom xam-xam yi ñoom ñoo wuutu yonent yi. Comme borom xam-xam yi ñoo wuutu yonent yi nag, ñun dañoo bëgg a bokk ci borom xam-xam yooyu. Mais woote wuñ ko ngir maam, woote wuñ ko ngir askan, woote wuñ ko ngir dara, ngir rek yëkkati alquran la, waaye sagal képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Tabaarakallaahu. Kon daal loolu leer na. Kon bés bi daal du dara, waaye bésu alquran la. Kon tabaarakallaahu, bu dul dara sax, waaye ngëneel yi ngay wax si alquran rek jar na kenn ku nekk fekkee si bésu alquran boobu. Tabaarakallah, macha allah. Kon danañ ñëwaat incha allah ci yeneen i laaj. Seydi Abdoulahi Ngom, tabaarakallah, ñu ñëw ndax ngëneelu alquran mën nga ñu si indi lenn Maanaam comme ni ko sang bi faram-fàccee, maanaam nga teg ci lenn loo xam ne tabaarakallah danañ ko mën a dégg.
Macha Allah, Maodo, ñu lay ziar bu baax. Maanaam alquran, yonent bi mu wax ci làmmiñam ne: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Maanaam ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Kon maanaam li war mooy boo jàngi alquran nga samp di jàngale ndax mbir yi mën a yaatu. Waaye du yoon nga jàng rek toog. Boo xamee da ngaa war a xamle ji. Loolu nag ñu ko gën a moom parents yi bokk nañu ci. Sa doom day jàng ba mokkal ko génne ko mu dem jàngi leneen. Xanaa warta mën a bokk ci ñu gën ñi. Te maanaam alquran ngeneel gi mu am ngeneel, maanaam am ngeneel gi mu am ngeneel. Tax na ba waaja bi mu demee ba toll ci bi mu dem maanaam ba nga xam ne ëmb na. Maanaam ngeneel alquran dafay law sax ba du yem, maanaam du yem ci ki nga xam ne moo koy jàng. Waaja bi mu demee ba toll ci diggante, jëkkëram dafa génn àdduna. Waaye bi mu demee ba matu ba am doom bu góor la am. Doom ja bi mu demee ba toll ci jàng, def ko yóbbu daara ji ñuy jàngal ko alquran. Te pourtant baay ja kàccoor la woon de. Lépp lu xeetoo lu bon baay ja def ko doon def. Waaye keroog bi ñu ko yóbbee mu gàcc ko alawa ji, ne ko waxal baasin mi mara. Keroog la ñuy tàbbal waay juróom bu góor aljanna.
Macha Allah.
Malaayika yi ñoom ñoo def délégation dem ci sunu boroom, ne ko tey gat gis nañ lu ñuy jaaxal. Sunu boroom leen lan la? Mu ne jëmm ji dafa nekkoon démb safar, tey ñu gis ko aljana, lan moo ko waral? Yàlla ne leen kii de bi muy génne àddina dafa bàyyoon jabaram ci diggante. Waaye bi de maanaam bi jabar ji amee doom, doom ja def ko yóbbu ca daara ja mu dem jàngi. Keroog bi doom ji yéegee ne baa siin mi mara, keroog la ñu tàbbal way juróom bu góor ci aljanna.
Tabaaraka.
Yàlla ne rus naa sama téere bi di alquraanil karim, nit nekk ci kaw suuf di ko jàng, kenn ci ñaari waajuram nekk ci biir suuf ma koy mbugal.
La ilaha illallah. Macha Allah, waaw.
Alquran maanaam ngëneelam foo ko natt weesu na ko. Maanaam boo xoolee mag ñi li ñu rawee ñoom ci alquran la ñu jàppoon. Te pourtant ñoom kese nekkuñu fi woon de.
Déedéet, déedéet.
Xaadimu Rasul am na ñu fi nekkaloon. Est-ce que ñooñu xam nga leen?
Déedéet.
Déedéet, xamoo leen. Sidi Hadji Malick am na ñu fi nekkaloon, est-ce que xam nga leen? Tontu bi mooy déedéet. Sidi Hadji Omar Ndaw bu Daaru Salaam am na ñu fi nekkaloon, ñooñu xamoo leen. Ba mbir yi jeex, nitu Yàlla koo gis am na ku mu fi nekkale koo xam ne jàppatoon ci alquran. Senghor nekkoon na fi de. Man de xaw ma ay doomam. Te yow xamoo ko. Te bari na tamit ñoo xam ne xamuñu ko. Jàppatoon ci alquran de. Waa ñoom fi jamono wante woon. Te seen sit ñu ngi fi. Ñu leen di sukkal, di leen raamal, fan lañ ko jëlee?
Alquran.
Te boo demoon Touba wala Tiwaawan, barabu Sidi Hadji Malick la fay génne chaque jour. Buñ la waxoon ne bàyyi ko, maanaam dee ko jël chaque jour nga bàyyi liggéey, di nga ko jël.
Wér na.
Kenn mënta am loolu ku dul nitu alquranul karim. Alquran rek a mën loolu. Te dem ba ci say set, say seti set, say seti set. Amul beneen liggéey bu ko mën bu dul alquranul karim. Bu ko defee xam naa dañuy jéem a gàttal rek. Incha Allah ba ci kanam incha Allah.
Macha Allah, alhamdulilah, tabaarakallahu. Kon alquran ay ngëneelam moo yaatoo noonu. Comme ni mu ko waxee, alquran rek moo mën lool, moo mën a fekk nit ci mbugal waaye yóbbu ko ci ak maanaam bànneex boo xam ne tabaarakallahu bu yomba yomb la. Kon loolu benn téere mënu ko, waaye benn jàng mënu ko budul alquranul karim. Kon alquran jooju si la ñuy continuer ba tey ci ay ngëneelam, tabaarakallahu. Kon dañuy jàll si sunu mbokk mi di Seydi Ibrahima Diouf. Alhamdulilah, sëriñ bi, tabaarakallahu, comme ni ñu déggee ngëneelu alquran ji, maanaam mu yaatu lool, waaye maanaam ay ngëneelam moom ay duusu géej la rek. Maanaam bu jóg rek maanaam fekk na am na beneen bu gën a ñëw. Tabaarakallah. Kon ngëneel yooyu ñu bëgg nga leeralal ñu ci lenn ci ngëneel yooyu incha Allah.
Waaw, ñu leen di nuyuwaat beneen yoon rek. Fa tabaarakallaahu, bu ñu déggee sa laaj mooy ngëneelu alquran. Mbokk mi, ngëneelu alquran foo ko nattu weesu na ko. Foo nattu ngëneelu alquran weesu na ko. Comme la waaja waxoon rek, Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'a. Mais na ngeen di jàng alquran, ndax jàng boobu ngeen di jàng alquran te tax bu keroog yawmal qiyaama bi ñëpp taxawee, ñëpp naan nafsi nafsi, alquran dafay ñëw ràmm. Kon loolu alquran kese moo ko man. Te alquran li na ci biiram kenn xamul lan la.
Wér na.
Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Loolu alquran kese ko am. Bépp aajo booy tawat ci àdduna, boo demee ci alquran mu fajal la ko. Waxuma àdduna sax waaye ak àllaaxira. Mbokk yi, loolu ngeen alquran kese moo ko am. Maanaam sama mbokk mi Baay Laay, mooy Abdullahi, dama dégg muy wax sànq histoire boo xam ne bu doy waar la. Waaye ma ko ciy tegal rek ne maanaam ki nga xam ne yéeféer la, waaye nag doomam julit la, dem ci daara da jàngi. Bu mu demee gaa yi bindalu ko baa, bu fekkoon ne waaye juram boobu faatu nañu koy mbugal ci suuf, dañ koy jéggal. Pourtant kooku du julit de, waaye loolu ngëneelu alquran rek moo ko am.
Wér na.
Lu dul alquran amul loolu. Kon mbokk yi, ngëneel alquran dafa yaatu. Buñ ko doon waxtaanee fii ba suba du jeex.
Tabaarakallah.
Macha allah.
Macha allah, alhamdulilah. Kon mel ni ngëneelu alquran boobu ñu gis tamit ñuy oote benn bés tamit bu màgg ci daara Mame Modou Diouf. Ñu yëg ne bés boobu bésu alquran la, comme ni ko Seydi Mouhamed Diouf waxee. Waaye bésu alquran boobu, tabaarakallahu, maanaam lan moo leen attiré si ngeen oote bésu alquran boobu? Comme da ngeen a jékkee-jékki di ko oote, wala maanaam comme dafa am loo leen ci bëgg a feeñal wala?
Waaw, fa tabaarakallahu, alquran la ñuy wax, kalaamullah. Alquran waxu Yàlla la. Wax yu ñu fi woote bëri na lool, waaye ñun kalaamullah la ñu woote. Te amut lu gën a yey kalaamullah.
Déedéet.
Amut. Te bu fekkoon ne Wally Seck dafa war a ñëw fii, day fees tepp.
Wér na.
Keneen ak keneen bu waroon a ñëw fii day fees tepp. Bu wootee ñëpp koy wuyu si. Kon ñun war nañoo taxaw dëggal suñu bopp ne bu ñu wootee kalaamullah ñëpp a war a wuyu si.
Wér na.
Loolu kese moo tax ñu koy woote. Waaye tam ngir nit ñi yëg ne alquran ba tey mu ngi dund.
Wér na.
Alquran deewut de. Yonent bi daf ñu koy jiitu, jàngal ñu yoon bi. Waaye ñun nag lu ci des ñoo ko mën a mottali. Moo tax ñu koy woote. Kon fa tabaarakallaahu.
Tabaarakallah, macha allah, alhamdulilah sang bi, jërëjëf. Kon ba tey duñu dañ di topp sunu gaay yi, ñu dégg maanaam ngëneelu alquran moo mel noonu. Alquran moom tabaarakallahu, maanaam ay ngëneelam moom dafa mel ni géej rek. Waaye moom sax laay wax, maanaam géej la rek, maanaam dus bu ñëw tamit beneen bi ñëw moo koy gën a kowe. Tabaarakallah. Kon alhamdulilah, dañuy jàll ci Seydi Mouhamed Diouf. Bu leen fàtte ne ba tey waa daara Mame Modou Diouf ñu ngi waajal bés bu am solo muy la 14 janvier. Waaw, di ci oo mbokku jullit yëpp nag pour ñu teewee ko incha allah. Tabaarakallah, sëriñ bi, mel ni bés boobu maanaam bés la, waaye bés la ci biir bés yi, ndax bésu alquran la. Léegi bés boobu maanaam dama bëgg a xam ndax bés boobu maanaam comme li leen attiré, comme ni ko Seydi Ibrahima waxee, maanaam li leen attiré ba ngeen koy woote, ndax dafa am comme loo xam ne da ngeen koo bëgg a feeñal ci biir bés bi, wala maanaam da ngeen a jékki-jékki rek yëg ne ngëneelu alquran kat war naa kéel ñu koy oote, wala ñaar yëpp a tax wala?
Waaw, bés bi de li tax ñu koy woote, comme li Ibrahim wax rek, moom moo tax ñu koy woote, mooy dañuy macha allah, Baye Laye Dieng tamit kàddu yi mu wax ci ngëneel alquran am na solo. Waaye comme li Ibrahim wax rek, dañuy woote alquran, maanaam ngir yëkkati alquran. Macha allah, ndax moom bu ñuy woote, xam nga addiinu siyaasi, addiinu siyaasa, maanaam diine politique, maanaam politique ci boppam. Buñ ko waxee dëgg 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 dëgg, mooy ki nga xam ne dafay fexe xëcc nit ñi ñuy ñëw. Buñ ñëwee mu yóbbu leen ci allahu subhanahu wa taala. Ni nag loolu la ñuy woote. Maanaam li tax ñu ñëw ci télé di ci wax, da ngay gis ñoo xam ne nii Ibrahim wax na ko, da ngay gis ñoo xam ne nii dañuy woote leneen. Leneen loo xam ne nii, comme ni ko Baye laay waxee, am na ñoo xam ne nii ay nit àdduna la ñu nekkoon fi di woote leneen. Suñ jamono bi tamit da ngay gis musicien boo xam ne nii moom la mu nekk gëm na ko, am ci volonté bu mat sëkk, di ci woote, taxaw ci site wala mu taxaw ci télé di ci woote.
Kon kan mooñ ci gën a yey ñi nga xam ne nii ñooñ ñooy jàng téere bu màgg bi, téere bi nga xam ne nii maanaam bépp atte bu ñuy atte, téere boobu moom moo ci gën a màndu. Lii rek moom moo tax ñuy woote bésu conférence, mooy la 14 janvier bi, pour rek maanaam jas bu nit ñi ñu ñëw ñu yóbbu leen ci Allah subhanahu wa taala. Te du suñu intérêt, waaye intérêt nit ñi la. Parce que kii woote nit ñi pour ñu ñëw, kooku woote wut intérêt, waaye intérêt nit ñi la. Waaye xanaa kay dafa baaxoo ne rek nit ñi moom maanaam li leen di yóbbu safara, loolu noonu dañ ciy fay xaalis bu bari, waaye li leen di yóbbu aljanna duñ leen ci laaj dërëm, te dañuy tëye ñëw.
Wér na, wér na.
Waaye nag Yàlla suñu borom moo bindee noonu àdduna.
Moo defee noonu. Tabaarakallah, macha allah, alhamdulilah. Kon bu ñu déggee question kàddu gi daal, maanaam day mel ni daal li tax ngeen di woote bés bi daal, maanaam feeñal seen liggéey bi kese la kon. Waaw, feeñal liggéeyu alquran comme ni ko Seydi Ibrahima waxee. Mel ni alquran daal dafa deewul. Waaw, waaye nag dañoo jàpp ne dafa dee, loolu lañ jàpp tey. Waaye nag kon ku ñëw la 14 janvier incha allah dina xam ne alquran deewul. Tabaarakallah. Kon ci loolu la ñuy profité sax di bëgg la laaj, maanaam daara ji di daara Mame Modou Diouf, maanaam ñu gis ne daara la boo xam ne tabaarakallahu comme ni ñuy jàngalee alquran yéeme na yéeme goo xam ne maanaam jéggi na dayo, yal na ko Yàlla yokk. Waaw, tabaarakallahu, ñuy laajte daara jooju maanaam fi mu sosoo, maanaam loolu tamit bëgg nañ koo xam.
Waaw, macha allah, bu dee daara ji moom sosuwaayam moo nekkoon fële ca Fambaara. Maulana Mamadou Diouf moom moo ko njëkk a sos. Parce que dafa nekkoon koo xam ne ku ñaan buur Siin Kumba Ndoofeen moo nekkoon maamam. Kon moom dafa waroon a nekk buur. Waaye tamit mu topp papam. Ñooñu ñëpp ay buur lañu woon. Wala seen nijaay ay buur lañu woon. Léegi nag Maulana Mamadou Diouf ak Maulana Mam Babacar Diouf buñ demee ba yëg ne ñoom war nañoo soppi diine ji ñuy nekk, mooy dugg ci diine islam. Bu ko defee maanaam Yàlla orienté leen. Maulana Mamadou Diouf la orienté fële ci Maulana Sema Ndaw. Bi mu demee nag boobu laataa muy dem fekk na ki nga xam ne mooy papay sëriñ bi tey. Boobu juddu na. Muy maam Cheikh Tidiane Diouf. Boobu juddu na. Léegi mu war a jógee ko Fambaara dem wëri góor Yàlla boobu ci Maulana Ayma Ndaw. Xisa bu gudd la nag, waaye dañ koy tënk rek. Waaye bi mu demee seeti ko, Maulana Sema Ndaw def ci moom li mu def ci moom. Def ci moom leeruk alquran. Def na ci moom alquran, def na ci moom furqaan, def ci moom tanzil. Mu ñëw toog Fambaara. Foofu la daara ji sosoo. Maulana ki nga xam ne mooy Bachir Diouf continuer liggéey bi. Waaye tamit dem bo Maulana Mamour Diouf mi nga xam ne moom lañ tuddee Mamour Diouf mu mag ma, ñëw sosaat daara ji fii ci fële ci koñ bu ñuy wax Médine fii ci Mbour. Mu ngi ko sos diggante 2005. 2005 la sosoon daara ji foofu.
Tabaarakallah, macha allah. Comme 2005 la sos daara ji. 2005, kon xanaa si biir 2005 bi, 2006, 2007 si ngeen ko commencé programme, wala dafa dem ba si yàgg ngeen doog a commencé programme? Ndax ku gis 2005 ak 2024, xëy na ne maanaam at yu gàtt la, ndax ni at gaawee léegi. Ndax si biir comme ban at ngeen si commencé programme bi?
Waaw, Waaw, programme bi moom ñu ngi ko commencé atam 2011.
conférence bi ngeen di def. 2011.
Foofu lañ njëkk a defee programme. Boobu tamit ñu ngi woon fële ci Médine. Foofu lañ njëkk a defee programme, 2011 la woon.
2011. Tabaarakallah. Kon 2011 bi xanaa kon chaque at ngeen koy def, wala da ngeen di def jël ñaari at, jël benn at, wala?
Léegi nag bariwul lu ñuy jëli lool. Wante nag atam corona ba moom jëli woon nañ. Li ko waraloon mooy coronavirus bi nga xam ne duggoon na ci réew mi yu demee noonu. Yooyu moo taxoon ñu koy jël. Waaye bu amul benn ngànt moom duñ ko jël.
Macha allah. Kon daal at moom kese, waaye at moom kon ngant la woon.
Waaw,
ngant la woon boo xam ne moom mënta ñàkk. Tabaarakallah. Kon bés bi mooy te mooy le 14 janvier. Yaakaar naa moom moo nekk programme bi nga xam ne moom ngeen di def. Léegi nag kon programme boobu noonu maanaam bu jotee, ndax xale yi dañuy ñëw rek tari, wala dafa am maanaam xale yoo xam ne dañoo mokkal alquran ngeen leen si kii, wala comme?
Ah, mooy programme mu bés bi ni muy demee. Mooy buñ ñëwee xale yi am na ñoo xam ne nii dañuy tari alquran ci bés bi. Ay diggante 8 heures jàpp 9 heures.
Dem ba ay 10 heures rek yu demee noonu. Bu ko defee nag am nay discours yi ñu fay def ci bés bi, ñoo xam ne ni maanaam Yàlla def na ñu mën ñu jàng xaw a ràññee. Ñooñu tamit dañu ñëw def ci seeni discours. Ku nekk nag discours bi ngay def ak bi sa morom di def, maanaam du nekk benn.
Ci xam-xam daal la ñuy waxtaan.
Ci xam-xam la ñuy waxtaan. Ku nekk discours bi ngay def ak sa morom bi muy def du nekk benn. Ay discours yooyu nag mën na continuer ba ay 14 heures rek yu demee noonu. Léegi tamit danañ am ñoo xam ne ni ñi nga xam ne jot nañoo tafsir alquran. Léegi nag ñooñ tamit dinañ leen jox seen shahada ilmiya, dinañ leen ci jox. Waaye ñi nga xam ne mokkal nañ alquran tamit en même temps dinañ leen jox seen shahada xufaas, mooy xufaas yi nga xam ne mokkal nañ seen shahada xaafizul quran, dinañ leen ko jox. Mooy diplôme bi nga xam ne mooy wane ni ñoom mokkal nañ alquran.
Macha allah. Alhamdulilah. Kon daal lii mooy programme le 14 janvier bi yi nga xam ne passé na tamit nii rek lañ ko doon defee. Tabaarakallah. Kon daal daara ji noonu rek lañ koy tegee. Maanaam programme bi kon tari alquran la, joxe ay shahada ak jox shahadatu ilmiya. Kon tabaarakallah, alhamdulilah. Kon yooyu tamit yu ñu bëggoon a xam la ci biir daara ji, yoo xam ne day baax tamit ñu waxaale ko àdduna, ndax tamit wàllu la woo xam ne comme day baax ñuy waxtaanee ngëneelu alquran, te tamit ñu toog ak ñoo xam ne dañuy jàng alquran te di ko jàngale tamit, ak nit ñi tamit léegi ni ñu xëree dem ci alquran, ni ñu bëggee kay dem ci alquran te xamuñ yoon bi. Loolu moo tax tamit day baax ñu waxtaanee ngëneelu alquran. Tabaarakallah. Beneen question bi, xëy na après incha allah bu gaa yi kiyee sax mën nañ faa tëjee, ndax temps bi dafa xaw a kii. Tabaarakallah. Beneen question bi mooy maanaam ngëneelu ki nga xam ne jàng na alquran di ko jàngale. Loolu tamit bëgg nañu xam ngëneel bi, maanaam ki nga xam ne dafa jàng alquran ba pare di ko jàngale. Ndax alquran moom comme ni koy sunu mbokk yi di defee léegi, mbokk taalibe yi dañuy jàng ba pare rek dem liggéey ka baax na, waaye ndax jàng koo pare di ko jàngale, ndax loolu ban ngëneel la am tamit incha allah?
Waaw, ngëneelu ki jàng alquran ba pare di ko jàngale ngëneel bu rëy rëy la. Nga xam ne yaatu na, yaatu na boo xam ne yaatuwaay boo xam ne nii benn borom xam-xam bu ñuy wax Ahmad Shawqi defe na woon bokk na ci ngëneelu jàngalekat bi: qum lil muallimi wa fihi tabjila kaadal muallim an yakuna rasula. Mu teg ci ne alimta ashrafan aw ajalla man alladi yabni wa yunshi anfusan wa uqula. Mu ne bokk na ci ngëneelu ki nga xam ne day jàngale, mooy jàng na ba pare di jàngale alquran, buy ñëw bu jibee tànt, waa tànt bi yëpp dañoo war a jóg taxaw.
Mooy ki jàng di jàngale.
Ki jàng ba pare di jàngale. Ñu ne ko Ahmad Shawqi, lan moo tax nga wax loolu? Mu ne kaadal muallim an yakuna rasula, ndax ki nga xam ne mooy jàngalekat bi xaw tuuti rek mu nekk yonenti. Ñu ne ko nan la mën a amee garaat boobu? Léegi mu posé benn question ne a alimta ashrafan aw ajalla man allazi yabni wa yunshi anfusan wa uqula. Mu ne boo xam yow mën ngaa gis ku gën a tedd kii, ki nga xam ne moo gën a tedd ki fekk nit ki alif nekkut ci boppam, mu def ci boppam alif, alif, alifun, baun, taun, saun, baa iji dawal jàng ba mokkal alquran, jàngal ko xam-xam, firil ko alquran ba mu set wecc. Mu ngi mel ni mécanicien bi nga xam ne dafa fekk oto bi nga xam ne dañ ko tas, mu koy tegaat par pièce pièce ba oto bi ñu mën koo dawal. Mu ne boo xam yow mën mës ngaa gis ku gën a tedd kooku? Tontu bi mooy déedéet. Ki nga xam ne dafa fekk nit ki mu nekk insaan faariga, koo xam ne ni dafa féex, dara nekkut ci moom, mu def ci moom dara. Mu ne boo xam mës ngaa gis ku gën a tedd kooku? Tontu bi mooy déedéet. Kon question boobu rek la posé, bàyyi nit ñi ñu tontul seen bopp. Kon loolu day wane ne nit ki nga xam ne day former nit ñi, xam nga ñiy former nit ñi bari nañ. Militaires yi dañ leen di former, maçon bi dañ koy former, tailleur bi dañ koy former. Waaye nag ki nga xam ne nag mooy former, ki nga xam ne mooy former ay taalibe ci alquran, kooku moo gën a tedd ñi nga xam ne dañuy former ay nit ñëpp. Kooku moo ci gën a tedd, parce que moom dañ leen di former ci xam-xam, former leen ci leer, Comme ça masal li ma la wax sànq, formé la ci Quran, formé la ci Furqaan, formé la ci Tanzil. Kooku ki koy def amul kenn koo xam ne gën na ko am doyo. Te bu dee am na ñuy wuutu yonent bi, ñooñu la. Mooy hadis bi ma la wax sànq, al ulama warasatul anbiya, mooy ñi nga xam ne jàng nañ ba pare di jàngale.
Macha Allah.
Bàyyi lay jàng, loolu lañ ci amoon li ñu kii.
Alhamdulilah. Tabaarakallaahu, mel ni kon ngëneel bi rëy na bu lool lool lool. Tabaarakallah, kon ki jàng alquran ba pare di ko jàngale, bu amul garaatu yonent waaye jege na ko. Tabaarakallah, kon Mawlana Mamadou Diouf mi nga xam ne kon moom moo fondé daara ji tey, mu fondé woon ko ci at yu yàgg, mu fondé woon ko ca Fambaara. Kon kooku ba moom ban ngëneel moom moo ko ñeel?
Waaw, kooku de ngëneel bi ko ñeel mooy am na ngëneel bu rëy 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 ci alquran. Parce que nag Mawlana Mamadou Diouf depuis 1900 ya la faatu woon. Kon nag bu ñuy dégg turam ba léegi, ngëneel alquran la.
Tabaarakallah.
Ñëwoon na ci Sénégal fekk fi ay magam, maam Borom Touba, maam Cheikh Sidi Hadji Malick, mu topp seen tànk. Te ca nañu toppee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp seen tànk ba ñu koy dégg comme ni ñuy déggee ñooñu. Gaa nag ñoom ñoo ko mag, ñoom ñoo ko maanaam njëkk a feeñ ci liggéey bi. Waaye tamit góorgóorlu na ba tey ñu koy tudd comme ñu ñuy tuddee na leen. Loolu nag tuddin boobu nag alquran rek moo ko mën a def ci nit. Kon am na ngëneel bu màgg a màgg a màgg.
Macha allah. Alhamdulilah, kon jërëjëf sang bi. Tabaarakallah ci leeral yu am solo yi. Alhamdulilah, kon dañuy jàll ak question yi ci Seydi Abdoulaye Ngom. Tabaarakallahu sëriñ bi, comme nga dégg sang bi ni mu waxee ci Mawlana Mamadou Diouf ak fa mu jëlee alquran ak fi mu ko indi tey. Tabaarakallahu, kon yow tey kooku maanaam ban ngëneel maanaam nga ko mën a natable ba nga xam ne tabaarakallah, xam nga alquran jafe na jafe goo xam ne dugal ko ci xolu doomu jullit yi, waaye muy jël mu commencé woon ko ci at yu yàgg di ko dugal ci xolu doomu jullit yi ba tey ay sëtam di ko def ci xolu doomu jullit yi. Loolu ngëneel li ko ñeel tabaarakallahu.
Macha allah, jërëjëf.
Waaw, boo ko mënee jàllaale ngëneelu maanaam ki jàng di jàngale rek incha allah.
wax dëgg fa Yàlla Maam Modou Diouf moom ngëneelam mënuñ koo tënk ci lenn, fokk natt weesu na ko. Maanaam ngëneel nit ki nga xam ne mu ngi jàng alquran, ngëneelam mënuñ koo natt ci lenn te rombul foofu.
Wér na.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ne man qaraa xarfan waahidan min kitaabillahi taala falahu bihi xasana.
Wér na.
Ne képp koo xam ne dafa jàng benn xaraf ci téere Yàlla muy alquranil karim, kooku am na yiw.
Wér na.
Waaye benn yiw bu nekk, waa maanaam dañ koy séddale fukki yiw. Mu dellu wax ne moom yonent bi la aqulu alif laam miim xarfun. Ñu ne waxuma alif laam miim, xam nga ñetti xaraf la.
Wér na.
Maanaam alif laam ñetti xaraf yow su boobaa duñ ko tënk ne benn xaraf la.
Waaw.
Laakin kay aqwalu alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun.
Wér na.
Kon ku jàng kaamil bi ñaata ci ay ngëneel lay am?
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga ñaata xaraf ñu nekk ci kaamil alquran bi? 323 000 yu tegal 15 xaraf.
Macha allah.
30,000 xaraf ak 23 yu tegal 15 ci ay xaraf. Est-ce que li mën na koo takk? Est-ce que am na jëf ju doomi aadama mën a jëf ba am ngeen lu toll nii? Tontu bi mooy déedéet. Aj màkk de ngeen la rëy na lool, waaye waxu ñu la toll de.
Déedéet.
Julli ngeen rëy na lool, waaye waxu ñu la toll de.
Déedéet.
Leneen ak leneen, koor rëy na lool, waaye dégguñ ci lii de.
Wér na. Déedéet. Déedéet.
Kon ku am sens nag ba jàng say doom di ci jàng, maanaam nga yaru ci, yar ci say doom, say sët ñëw yaru ci, kooku sa ngëneel buñ ne la mën nañ koo takk, dañ lay wax lu ñu neex.
Wér na.
Waaye daal am na ngëneel ci Yàlla bu rëy. Maanaam alquran kenn mënta jub te jàng ko.
Wér na.
Kenn mënta jub te jàngul alquran. Mën nga koo jàng pare dëng, loolu mën a nekk.
Waaw.
Mën nga koo jàng dëng, waaye njub moom mën na ko jëlee feneen fu dul alquran.
Wér na.
Mën nga am alal, mën nga am warsak, mën nga am, waaye njub tant que xamu alquran mënoo jub, ndax moom moo jub te mooy jubalaate. Ku Ku ci jàpp da nga jub. Ku ci jàppul fooy jubee. Kon maanaam farata la ci képp koo xam ne am nga doom te doon jullit, nga jàngal ko alquran. Moo xam da nga koy jàngal ba mokkal wala leneen, waaye na ci jàng ba yeewu ci, xam li muy jullee. Te boo génnee micro tàll ci mbedd mi, da nga yéemu da yaakaar ne du ñu ay jullit.
Wér na, wér na.
Mais boo doon laajte leneen, loolu lañ gën a xam.
Waaw.
Kon parents yi foofu am nañ ci responsabilité bu rëy. Nañu génnee suñu doom yi ñuy jàngi. Kenn du jéggi siraat. Sa doom jàngul alquran te layewoo ak moom.
Maanaam faaw nga layoo ak sa doom.
Faaw nga layoo ak sa doom. Di nga xista Omar ba. Moom ak maanaam bi waa ji ñëw di ko kalaame doom ji. Nam demee woon. Jàngalu ko alquran. Tuddee ko tur bu rafet. Maanaam pour mu gàtt daal, jàngal sa doom alquran farata la.
Waaw.
Bi maanaam mu jàng ko ba mokkal nag, loolu fardu kifaaya lay doon. Ñenn ñi bu ko defee wàcc na ñenn ñi. Waaye jëm mu jàng ko, fardu ayn la ci képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon li may lancé mooy na parents yi génnee seen doom ñuy jàngi. Tey dëkk boo dem am na jàkk, waaye boo xoolee kenn fay jàngi.
Waaw.
Te balaa ngaa tabaxi jàkka fokk nga tabax daara.
Waaw.
Ndax ku génn ci école bi du jiite jàkka ji.
Déedéet, déedéet.
Maçon bi di jiite jàkka ji.
Déedéet.
Taalibe bi moom mooy jiite jàkka ji. Mooy tudd doom yi. Mooy julee néew yi.
Waaw, wér na de.
Kon balaa lenn mën a taxaw, daara njëkk a war a taxaw ci àddina. Mais tey sàgganee nañu ko.
Wér na de.
Ba tey boo nekkee ci daara dañ lay doyadil doyadi boo xam ne boo amul fulla doo fa yàgg, doo fa ne. Nañu jub dem jàngi alquran. Te ku ci jàpp, wallahi lazim, da nga noppalu. Ndax Cheikhul Xadim waxoon na ne fa kullu man baadara waxta sixaar ilal huda astaxaara waxtal kibar.
Waaw waaw.
Ñu ne képp koo xam ne dafa jël ndawam gaawee ko jëmee ko ci njub, wala bu màggee noppalu.
Wér na.
Te njub mënuñ ko amee ci leen dul alquran de. Te boo génnee ci mbedd yi di nga gis ñoo xam ne da nga leen di yërëm. Wallahi lazim, da nga leen di yërëm. Maanaam seen àdduna bu ñu ngi ne ngéej dem delluwaat xale ngir mën a defar seen ndaw.
Wér na de.
Waaye seen parents tooñ lañ leen de. Waaye man gëmuma koo xam ne dafay wax ne bu dem bu doon tey man damay dem jàngi. Te mu am doom joo xam ne bàyyi na ko ca kër ga mu mat jàngi, yóbbu ko mu dem jàngi.
Waaw.
Wallahi bu dem bu doon tey du jàngi.
Waaw, wér na de.
Nit ki lépp lu la dab mën nga ko defee comme ni ko Maam Mor Diouf defee woon. Moom la demoon na ba am ay soxna, ba ami doom, tas këram dem ci Yàlla. Ndax yonent bi def ne nit ki fi ñu lay tuddee ci basan ba fi ñu lay tegee ci bàmmeel lépp jàng la.
Waaw waaw.
Kon gëw ma ñuy wax ne jàng day weesu. Déedéet.
Déedéet. Waaw waaw.
Jàpp ci alquran tardé amul. Ku jàpp ci leneen kay moom mooy tardé.
Waaw.
Waaye ku ci jàppantu tamit da nga tardé. Jàppantu da ngay tardé. Bu ñu la ne buum baa ngi ni nga jëm ci kaw, da ngay tey mu dëgër.
Waaw.
Buum ba du buy dagg de. Buumu alquran du buum buy dagg.
Wér na.
Waaye ku ci jàppandu nag mën nga wadd daanu.
Waaw.
Waaw. Kon li ma bëgg mooy parents yi nañu génnee xale yi ñu dem jàngi. Te maanaam nañu bàyyi nit bu jàng alquran ba toll ci yenn yi, bàyyi lii dem wuti lii. Nit nuñ ko waxee ab jullit, bàyyil alquran ci looy jàppi.
Yéeme na.
Ah, ci leen ngay jàppi. Li ñëpp war a jàpp, ñëpp jàppuñ ci nga jàpp ci.
Waaw. Waaw, dëgg Yàlla.
Boo ko bàyyee da ngay mel ni ñëpp.
Waaw.
Kon pare nañu génnee xale yi ñu jëm jàngi. Loolu mooy li may lancé.
Macha Allah.
Tabarakallahu.
Alhamdulillah.
Macha Allah.
Tabarakallahu. Mel ni woote na pour ñu génnee xale yi ñu dem jàngi alquran, ndax loolu mooy ngëneel li. Tabarakallahu, amuñ fi lu ëpp alquran, te amuñ ko fi, amuñ fi tamit loo xam ne moo fi gën alquran. Waaw, comme dégg nañ maanaam ni ko Mawlana Mouhamadul Amin Diouf dafee woon, Maam Modou Diouf mu mag ma, tabarakallahu, nga xam ne sang bi wax na ci biir waxam ne dafa tasoon këram uti lan la muy alquran. Tabarakallahu, ba tey ku ko waaye xëy na bés bii fekkul ko fi, waaye ngëneel lu rëy a rëy tabarakallahu moo ko si ñeel, mooy bésu alquran bii ñu war a amal la 14 janvier incha allah. Waaye tabarakallahu, xëy na yéen a ngi oote bés bu màgg. Kon bés boobu yow tey kon boo doon woo parents yi, ndax nit ñi bëgg nañoo yóbbu seeni doom ñu am jàngi, waaye tabarakallahu léegi-léegi tamit Maanaam foo ko yóbbu day nekk problème. Day nekk problème. Léeg-léeg maanaam sa doole mën na koo bañ a matee, nga bëgg koo yóbbu internat yi, wala léeg-léeg gisoo daara joo xam ne doy na la. Yow lan ngay wax tamit mbokku jullit yi incha allah ci le 14 janvier?
Waaw, le 14 janvier moom dañ ci woo ñëpp. Képp koo xam ne pare nga pour yóbbu sa doom te gisoo fu la doy, maam duñ la wax ne fii doy na, kay xool, bu dee nga ñëw, bu doy nga yóbbu. Bu fekkee jàng rek la tax a jóg, boo ñëwee da nga gis. Dañuy jàngale di yare.
Waaw.
Waaw, sëñ bi noonu la yare, noonu la yare nit. Da lay jàngal liggéey, jàngal la xam-xam, te looloy àddina.
Mooy Mouhamadul Amin Diouf.
Mouhamadul Amin Diouf mi nga xam ne ci ay ron tànkam la ñu ne. Yal na fi yàgg lool.
Amiin yaa Amiin, amiin.
bu ànd ak wér. Barke alquran, bés bi yal na ko ci Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye bés bi moom, maanaam yëgatuñ ne sax beneen bis am na.
Waaw waaw.
Yëgatuñ ko. Lépp lu ñu waxtaanee mooy le 14. Soxla bu fàtte na, bu jàllee nag ñu nekk ci leneen. Waaye tànk jàll du ñu am jàmm.
Wér na.
Moom du am jàmm. Ndax alquran la. Bu échec lépp échec. Yal na ci Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Waaye maa ngi ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñu ñëw jàpp ci alquran, alquran mën a dem. Maanaam alquran moom du taxaw sax. Ndax mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla du taxaw, amul tànk gannaaw. Yow mi ci jàppoon bàyyi, yaay dellu gannaaw. Keneen, maanaam keneen fu mu ko bàyyee, fu mu ko bàyyee noonu, keneen moo ñëw ko jël continuer mu dem. Waaye dellu gannaaw de.
Waaw waaw.
Mukk ci àddina.
Wér na.
Da ngay sonn rek teg. Sa morom ñëw puus. Maam Modou Diouf la woon. Mu teg. Donte sonn sax Yàlla ko dogalee tegul sax nag. Baye Cheikh ñëw jël. Maam Modou Diouf mu ndaw ñëw jël. Keneen moo ñëw jël, mais alquran nekkul luy taxaw.
Déedéet. Déedéet.
Kon mbir moo xam ne nag yéeg mu maanaam puus mu dem, puusul mu dem. Tegal sa loxo rek ndax nga am njaaraam.
Waaw waaw.
Waaw.
Macha allah.
Waaye maa ngi ci woo sama mbokk yi nga xam ne moo di waa Gandiaye. Tabaarakallaahu, kon ñu kii noonu ba si kanam incha allah.
Tabaarakallaahu, alhamdulillah. Mel ni émission bi tabaarakallaahu doy na waar lool, ndax alquran tabaarakallaahu moom moo làmboo lii. Ku xam alquran rek xam ne maanaam lu ko gën amul ci kaw suuf. Moo tax tabaarakallaahu ci loolu la ñuy profité dugg tamit ci mbokk mi di Seydi Ibrahim Diouf. Sëriñ bi, dégg nga li gars yi wax ci ngëneelu alquran, waaye tamit ak kon ni nga ko waxee tabaarakallaahu ñu wax tamit ci ngëneelu ki nga xam ne moom mooy jàngale alquran. Tabaarakallah, yow kooku boo doon natable ngëneelam, yow kon maanaam noo ko mën a jàppee?
Waaw, fa tabaarakallaahu sëriñ Baye Laye, maanaam jàngalekat alquran kooku mënuñu koo fay.
Déedéet.
Mënuñu koo fay de. Xam nga diine def ñu digal ne bu fekkee ne xamoo, da ngay dem laaj ñi xam.
Waaw waaw.
Ndax dara indi na ko. Wa yasal al ulama. Alquran wax ñu ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Ne bu fekkee ne xamu leen, war a am lu leen lënt ci seen diine, na ngeen dem laaj borom xam-xam yi. Kon est-ce que kooku nit am na ngëneel bu mu koy ëppale?
Déedéet.
Amul.
Déedéet.
Yàlla di ñu laaj ci alquran, hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Dafa laaj.
Waaw waaw.
Mu ne ndax ki xamut dina tolloog ki xam?
Déedéet.
Loolu luy tontu bi déedéet.
Déedéet, waaw.
Ki xamul mënta tolloog ki xam.
Waaw.
Moo tax ngëneelu kiy jàngale kooku fuñ ko mën a natt daf koy weesu. Kenn amul fayam. Jamono ji nag toll na foo xam ne buñ toppee suñu bëgg-bëgg, topp suñu bakkan, maanaam jàngale alquran du fi bëreeti. Ndax da ngay gis waajur boo xam ne dafay bàyyi doomam ca daara ja, mu jàng alquran ba mu mokkal, mu jël ko yóbbu ko. Te pourtant nag bu mu koy andi ci daara ji, am na ñu fa fekk ñuy jàngale.
Waaw.
Kon normalement moom tam waroon naa bàyyi doomam mu bokk ci ñuy jàngale alquran.
Ndax mu gën.
Ndax mu gën. Ñu yëg ne daal ngeneelu jàngalekatu alquran kooku kenn amul fayam.
Déedéet.
Ndax bu nekkutoon ngeneelu jàngalekatu alquran kenn du xam.
Déedéet.
Yonent bi moom moo ko njëkk a def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent yi sahaaba yi dañ ko doon wër, mu leen di jàngal alquran, di leen ko tekkil.
Kon bu fekkee ne ñun dañ ne yonent bi salawaatullahi alayhi lañ bëgg, te alquran kalaamullahi la, nañ toog jàngale ko. Loolu mooy njub, te itam loolu mooy dëgg. Kon daal ci gàttal, ngëneelu alquran kenn amul payam.
Déedéet.
Mawlaaya Mamadou Diouf mi ñuy wax, moom dafay am ci ngëneelu jàngalekat. Xam nga lu tax? Moom mbir mi moo ko sos.
Waaw.
Mooy daara ji moo ko sos. Bu fekkee ne yow tey da ngay am ci yool bi 100%, xamal ne 50% yëpp ci moom la jëm.
Waaw.
Ndax bu nekkutoon ak moom yow doo ci jot.
Wér na de, waaw.
Kon fa tabaarakallaahu, ngëneelu alquran lu ngëneelu jàngalekat alquran loolu lu yaatu la.
Tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Macha allah, alhamdulillah. Kon ngëneelu jàngalekatu alquran lu yaatoo yaatu la. Tabaarakallah, muy Mawlana Mamadou Diouf moomu nga xam ne tabaarakallah dafa tasoon këram dem jàngi alquran ba tax tey lii nii taxaw. Waaye mën naa ne bu nekkutoon ak moom tabaarakallahu kon mun nañ ñoo dégg feneen, comme ni ko sang bi di waxee. Tabaarakallah, alhamdulillah. Kon yow tey kooku yow boo ko doon wax, yow lan nga koy wax, maanaam lan nga koy sante ak gërëm, maanaam moom Mamadou Diouf moomu?
Fa tabaarakallaahu, comme lu sang bi wax léegi rek, al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Kooku dafa bokkoon ci borom xam-xam yi. Xam nga yonent bi mënoo koo sant.
Déedéet.
Ki nga xam ne dem nañ benn xuluquhul quran, kooku jikkoom moo di alquran. Kooku xam nga mënoo koo sant. Kon Mamadou Diouf kooku mënoo koo sant. Xanaa kay lenn rek a fi ne, mooy di ko njukkal, di ko jaajëfal chaque jour.
Waaw.
Mais boo taxawee pour sant ko, déedéet, loolu du doy. Kon kooku mënuñu koo sant, xanaa dañ koy ñaanal rek leer ya yokk, Yàlla taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Ndax kooku moom fa tabaarakallaahu kenn amul payam.
Tabaarakallah.
Te buñ toogee fii di waxtaanee lan alquran, lan mooy ngëneel alquran, moom moo tax.
Waaw.
Kon kooku dañ koy sant rek, bàyyee ko Yàlla.
Wér na de.
Kon fa tabaarakallaahu.
Alhamdulillah, macha allah, alhamdulillah. Mel ni rafet na comme suñu maam ja Mamadou Diouf radiallahu anhu wa radaahu, yal nañu ko Yàlla fayal comme ni mu ko waxee. Tabaarakallahu, ñu gis ne maanaam jamono riir nañ lool, riir lool dem ci leneen. Waaye léeg-léeg sax nga gis ku jàng alquran ba mokkal ko, waaye delluwaat comme si village ya, maanaam nga gis ko mu nekkaat ci yeneen. Léegi yow ndaw ñooñu boo leen doon wax tey, lan nga leen di wax ak lan nga leen di maanaam digal?
Ah, sëriñ bi, fa tabaarakallaahu, loolu moom dama ciy sawar a tontu. Xam nga bu ñu waxee alquran, alquran yemul ci jàng ko. Quran dafa am, furqaan am, tanzil am. Boo yemee ci quran dem, mën na la jëriñ, mën na la bañ a jëriñ. Boo yemee ci quran, furqaan dem, mën na la jëriñ, mën na la bañ a jëriñ. Mais da nga fay toog ba tanzil fekk la fa.
Waaw.
Tanzil bu la fa xesee fekk, kooku mënatoo yàqu.
Déedéet.
Kooku kenn mënatu laa fëkk. Fu mu toll nii nag, comme lu sëriñ bi di wax rek, nit ñi nekkatuñ ci mbedd mi di agressé nit ñi. Xelu nit ñi la ñuy agressé.
Waaw.
Dañ lay fekk ci njub, fexe ba naan sa xel mi jëlee la fa.
Waaw.
Waaye boo toogee ci daara ja bi am fa qur'an, am fa furqaan, am fa tanzil, yow kenn mënatu laa téye, kenn mënatu laa yàq.
Déedéet.
Boo demee fi ñu la teg rek, foofu ngay tegaate.
Waaw.
Kon fa tabaarakallah, li ma leen di ñaax mooy taalibe yi, mu ñun ñi nga xam ne ñooy jàng, nañuy toog ci daara ji, maanaam bi li nga xam ne moom la sëriñ bi war a def ci ñun mat, ñu soog a dem. Mais bu matul rek, boo demee da ngay sonal sa bopp, sonal say waajur. Kon fa tabaarakallaahu, loolu mooy question bi.
Macha allah, alhamdulillah. Maanaam kon daal ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng alquran ba mokkal ko, wala ñu jàng ci daara ji ba pare te daara ji pareegul ci ñoom daal, loolu mooy ndénkaane bi. Mooy ne na ngeen toog ba daara ji pare si yéen, tabaarakallahu, ngeen doog a dem soppi yite yi. Ndax daara moom tabaarakallahu ku mu pare ci yow rek ñu yëg ne pare na ci yow. Waaye nag ku ko xaaj dem uti leneen moom, tabaarakallah, dañuy xam ne maanaam wuti nga leneen. Incha allah, tabaarakallah. Kon ci loolu la ñuy profité. Macha allah, alhamdulillah, sang bi. Kon tabaarakallahu, xëy na dañuy yemale foofu jotaay yi, incha allah, ba yeneen i jotaay. Xëy na ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi ak ñi nga xam ne ñoom ngay woowaale ci bés bi la 14 janvier.
Waaw, fa tabaarakallahu, la 14 janvier moom ñu ngi ci woo ñëpp. Maa ngi ci woo sama mbokku Gambien yi nag. Lu si mel ni Banjul, Serekunda, Brikama, Bakaw, Kaarang, Amdalaay, bi lu ko wër ñëpp ñu ngi leen di woo.
Maanaam ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, loolu moom dafa jeexal wax. Ñu ngi ciy woo ñëpp, incha allahu taala.
Macha allah, alhamdulilah. Kon tabaarakallaahu dañuy jox Serigne Mamadou Mouhamed Diouf kii bi, micro bi moom it, incha allah mu tàggatoo ak mbokk yi ak ñi nga xam ne tamit yaa ngi leen di woo ci bés bi.
Waaw, macha allah, Serigne Baye Laye Dieng, tabaarakallaahu ñu ngi tàggatoo. Waaw, di woo ci ñi jullit ñi ñëpp. Képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo le 14 janvier. Waaye tamit di jaajëfal sama ñaari naataango yu ma àndaloon ci biir question yi, Ibrahim Diouf, Baye Laye Dieng, macha allah, am na solo. Waaye di woo képp koo xam ne ni yaa ngi nekk ci diwaanu Dakar, képp koo xam ne yaa ngi nekk ci diwaanu Jolof, Fuuta, Tamba, ñëpp ñu ngi woo ñëpp. Thiès, ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw ci suñu bés 14 janvier bi. Képp koo xam ne waa àdduna yëpp ñu ngi leen di woo ci bés boobu. Waaye tamit ñu ngi ciy woo waa Al Azhar ñi nga xam ne tabaarakallahu benn école la bu siiw ci Sénégal. Waa Al Azhar ñu ngi leen ci woo bés boobu nga xam ne mooy le 14 janvier. Àdduna yëpp ñu ngi leen ci woo. Képp koo xam ne yaa ngi ci Sénégal ak képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, ñu ngi lay woo ci bés boobu le 14 janvier. Di leen wax ne ñu ngi leen jox rendez-vous le 14 janvier, mooy dimanche tey bu dellusee incha allahu taala. Waaye jërëjëf.
Macha allah, alhamdulilah, jërëjëf sang bi, tabaarakallah. Dañuy jàll si mbokk mi, mbokk ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi, nga woowaale incha allah ñi ngay woo ci 14 janvier.
Macha allah, jërëjëf. Ñu la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow. Ci ñaan télé bi nga xam ne fi lañ toog, maa yàlla na gën a yokk.
Amiin yaa rabbi.
Ba ñu yëg ko bu baax a baax.
Amiin incha allah.
Di ñaan ñëpp abonné te partage, ndax moo yaakaar naa moo yombal liggéey bi.
Bu baax.
Muy TV Junudullah. Képp koo xam ne gis nga lu la jaaxal ci diine, yaakaar naa boo abonné doo dem feneen di seetaan.
Déedéet.
Kon ñu leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bi ngeen am. Di nuyu sama ñaari mbokk yi nga xam ne ñu suñu invité Mouhamadou Diouf ak Ibrahima Diouf. Macha allah, ñu ngi nuyu xalifa bu tedd bi, wala bu sëriñ bu tedd Mouhamadou Amin Diouf. Macha allah. Ñu ngi woo ci bés bi suñu ay mbokk ñëpp. Képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah daal ñu ngi lay woo. Rawatina ñu dëkkee côté Gandiaye, wàcc Fambaara, Kër Mbañ Diop, Kër Jebel, Mbel bu Olof, ñooñu ñëpp ñu ngi leen ci woo. Ci la ñuy jaaree profité nuyu xalifa ba Mouhamad al Bachir Diouf. Ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla fekk fanam.
Amiin yaa rabbi.
Macha allah, mi nga xam ne tey moo wutu Mamadou Diouf ci xilaafa gi, di ko doxal nag ca na mu waree. Waaye ñu ngi woo waa Kaolack ñëpp, di ci woo waa Kaffrine, suñu papa principal Aliou Diagne, yaakaar naa mooy imaamu Kaffrine bi. Ñu ngi ko ci woo, di woo soxnaam su tedd nga xam ne suñu yaay la, muy Ami Diop. Ñu ngi koy bu baax. Di woo waa Mbelbuk, Saalum la. Di woo waa Mbata, waa Joli, waa Wen gi, ñoom ñëpp ñu leen ci woo, waa Saaña, waa Pete. Bu ko defee daal ñu ngi woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Di ñaan suñu borom bés bi yàlla nañ ci yegg ci jàmm.
Amiin.
Def ko ci ñu ko bëggee, waaye def ko noo xam ne kawe na suñu njort. Incha allahu taala.
Alhamdulillah.
Jërëjëf, ba beneen incha allah.
Macha allah, tabaarakallah, alhamdulilah. Mbokk yi, kon ginnaaw bañ leen nuyoo tamit di leen ziyaara bu baax, tabaarakallah, rafetlu bu baax maanaam comme question yi ak laaj yi ni mu jaaree yoon. Suñu ñetti naataango yi nuyu nañ leen bu baax, ñaanal leen jàmm ak fan wu gudd ak wér ak xam-xam bu yokku lool ak te gën a fasaxa, gën a leer. Tabaarakallah, Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Alhamdulilah. Kon mbokk yi, duñ leen bàyyi ba tey di leen wax ne abonné leen si TV Junudullah te yokk tey j'aime, te xam ne mooy gën a yombal liggéey bi incha allah bala 14 janvier ca daara Mame Modou Diouf incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.